Yaram ba lii mu sumb fas yéene ko liggéeyam mooy juróom wa sangam maamam, Yàlla may ko mottali kook sagoom ak képp ku ne amin. Di nuyu, di ziar, di beralub nuyoo sunu mag, sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi borom xaas. Wax ji xam naa ne du gudd tey, ndax tey képp ku fi nekk tey am yëg-yëg, am nga loo yëg. Man li ma yëg bi sëriñ Sidi jëlee bool bi teg ko ci boppam, raam jëm ci magam, man la ma yëg boobu laa ko yëg. Billaahi wallaahi watallaahi, damaa tourné ne nit ñi xaw ma ñii lu ñu jàppee sëriñ Sidi, waaye ku ko jàppoon benn bay ba nga jàpp ko fukk. Ndax nit ki mën na lay woo ci taalibe te moom ci boppam du doon taalibe, waaye dafa doon taalibe, tarbiya ko, àndaat ak yéen, woo leen ci taalibe, continuer tarbiya ak taalibe. Kon ku ko jàppoon benn bay boo nga jàpp ko fukk. Lii nag du hasard, ndax kibéer gu nekk la mu ub rek loolu lay xeeñ. Cheikh Mouhamed Lamine Bara samaam, waxuma la Serigne Touba mi waajuram, waaye Maam Mor Jaara bi mu génnee àdduna, Cheikh Mouhamed Lamine Bara dane faqat na humaman jamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan li razaili. Maam Mor Jaara génn àdduna, mu ne ñàkk nañ koo xamante ni lépp luy ngëneel dajale na ko, ñàkk nañ koo xam ne lépp luy set ak lépp luy sell mi ngi ci moom, waaye lépp luy gàkk-gàkk ak lépp luy ayib àdduna wan na ko ginnaaw. Ne sama xol mënul neex man Cheikh Mouhamed Lamine Bara ci ma dund ci ginnaaw Cheikh Mamor Diarra, mënumaa dund ci ginnaaw, sama xol du neex. Képp ku am xel, sama waajur wii bu mu génnee àdduna sa xol dina naqari. C'est comme ñooñu lay tarbiyu takk ndigam moom Cheikh Mouhamed Lamine Bara, yow nga ñëw indiwaat loolu. Kon ku fi nekk sam xel wal naa dal.
Alhamdulillah.
Ci biiri way nag, ci sa biiri way yi ngay way, ci laay génnewaat li nga doon wax pour wax taalibe ne yow li ngay wax du ay waxantu, déedéet. Sëriñ Sidi bi ñuy dugg si lu mu wax dana kenn ku baax ku ne nangul nan la sag baax, waaye Waaye Sëriñ Bamba xotti baax.
Sëriñ Bamba xotti baax.
Cheikh Ibrahima Diop Almashari dane ko wa laqad shahidtu bi anna mislaka lam yakun abada wa kadhalika man shahida alxaqaiqu yashhadu. Ne ko seede naa ne ku mel ne yow Serigne Touba amul te du am, te képp ku am xaqiqa mi ngi seede ne ku mel ne yow Serigne Touba amul te du am. Ahlul fadaili wal fawadili qad alimu bi annaka baynahum mutafarridun. Ñi am ngëneel, ñi nu gënale, ñoom ñëpp xam na ne ku mel ne yow Serigne Touba amul te du am. Antal mukarramu, yaay ki Yàlla teral, wal muazzamu alladi laa rayba misluka fil wara laa yujadu. Amul ku mel ne yow Serigne Touba. Yàlla subhaanahu wa taala dana ci alquranu karim li nga ne sànq Serigne Cheikh Mouhamed Lamine Bara la ñuy ndamoo. Ku am ku mel ne Cheikh Mouhamed Lamine Bara bu la neexee ndamoo. Yonent bi tiim na bàyyi te xam di ko ñaanal Yàlla ak njub, Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ni yonent bi ne ko yow mënoo jubal kala neex, waaye man Yàlla subhaanahu wa taala man maay jubal ku ma neex. Yàlla ci waxaat na ci alquran ne ëllëg yowmal xiyaam kenn du fa jariñ kenn lenn, yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallah bi qalbin salim. Xoola njub googu, xol bu sell boobu, kaasu sell yi, xam-xam bu leer bi, Yàlla rafaatale ko kan? Sa maam Cheikh Mouhamed Lamine Bara. Hadaytani yaa haadiyan allamtani saqaytani kaasa safa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqini al ada wa shakka tuti bila talabin turdi bila sababin tubdil ajaiba fi taqribi ma bauda. Qul inna huda hudallah yahdi bihi man yasha. Xam-xam Yàllaa ko yor, njub Yàllaa ko yor, te du Yàlla mooy jubal ku ko sopp. Sama maam Cheikh Mouhamed Lamine Bara nee na Yàllaa ma jubal, waaye kaasu sell yi nga xam ne ku ko naan egg, Yàlla subhanahu wa taala moo ma ko naan dal man Cheikh Mouhamed Lamine Bara. Wa ma utitum min al ilmi illa qalilan la Yàlla wax. Cheikh Mouhamed Lamine Bara nee na Yàlla lu ko soob ci xam-xam la ma ko sol. Xanaa ko la daloon waajuram ma Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul dal na ko. Allamani laahul alim mimma yashaau min ulum. Mu ñëwaat ne allamani ya rabbi min ladunka, allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqini al ada wa shakka tuti bila talabin turdi bila sababin tubdil ajaiba fi taqrib ma bauda. Cheikh Mouhamed Lamine Bara moom la Yàlla rafaataloon baat bi nga xam ne mooy baatu kun fa yëkkun. Cheikh Mouhamed Lamine Bara bu nee nekkal mu nekk, lum ne du am loola du am, bay boo gàttan lu ca. Huwa allazi qad xussa bikun li ayima amrin yakun in qaala kun kaana bikun bi rabbihi almukarrami. Sa maam Serigne Touba fi Serigne Idaali ñëwoon sànq ci la ñuy dellusiwaat. Xam nga yonent bi Yàlla subhaanahu wa taala da ko wax ci alquran nag wala taqutu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Yonent bi daawul bind, daawul maas, daawul liir. Moom Seydina Muhammad nabi ummi la woon. Sa maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi mu ñëwee dafa tàllal loo xam ne sama loxo bi mooy fay bor yi nga xam ne Seydina Muhammad amoon na ko ci mbind. Yamini alayha daynu xattin yuri sunan shafiin kafaani duna durrin zawil baxi. Lu yonent bi leboon ci mbind, sama loxo bii moom moo koy fay.
7 tonnes 500. Fii ku fi bind une tonne, une tonne ku ko fi bind sa biir kër nga toog di ko bind wala nga toog sa école di ko bind. Waaye sa maam Serigne Touba bi mu koy bind mi ngi ci loxoy tubaab yi, ñuy jëf seeni pexe muy tagg di way Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee na bu ma nee cas sama xalima dugal ci biir daa ji génne, su may bind aras day yëngatu, malaaka yi sabal. Cheikh maam Cheikh Ahmad Bamba la wax mu ne iza katabtu ihtazza arsullahi wa sabahat malaikatul ilahi. Nee na su may bind aras day yëngatu, malaaka yi ci seen bopp dañuy sàbbal Yàlla ci bind gi may bind. Iza katabtu ihtaza arsullahi wa sabahat malaikatul ilahi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne sama xasida yi moom mooy mujizaati Sayyidina Muhammad, qasaidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa. Ne sama
أبدا خير المرام خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولي تخوض أبدا خير المرام خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولي تخوض أبدا خير المرام.
Jërëjëf. Sëriñ bi nee na xasidaam yi képp ku am yëg-yëg da nga koy yëg, ndax bu ko yëkkatee moom hajat qulubul xamala. Gis nga xamalatul ars yi juróom-ñett lañ, mooy malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo téye aras. Sëñ bi di ko junj ci Mawaahibul Quddus, juróom-ñett lañ. Sëñ bi nee na su ma bindee ñoom ci seen bopp seen xoolee da yëngatu ba ñuy raf-rafi ci sama mbind. Ñu ne ko sëñ bi sa daa ji ngay bindee moom nu mu mel? Mu ne saxaaba yi doon jihaad ci yonent Yàlla Muhammad, ñu leen daan rey, seen deret ja di sang ci seen yére ya. Yonent bi daan ko xool naan boo xoolee couleur bi day nuroog couleuru daret, waaye xet gi day nuroog parfum bay bàyyi ko ci àjjana. Cheikh Ahmad Bamba nee na sama ndoxum daa ji mook deret joojoo yam. Ñu ne ko bindal, mu ne maa ul midaadi ka dami shuhada fi xazawatin man bi fawzihi qad shahida. Sama ndoxum daami comme deret ci saxaaba yi doon jaayanteeg Seydina Muhammad di xeex di xarit yoonu lislaam, noonu la mel. Moo tax sëriñ bi, sëñ daal yi, sëriñ bi kenn xamul lu mu doon. Xam nga Yàlla xam nañ ne Yàlla la, di ko jaamu ber ko. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam nañ ne mooy yonent bi te Yàllaa ko yónni. Waaye Cheikh Ahmed Bamba Xaadim Rasul la kenn xamul lu mu doon. Gaabat maqaami an siwal baaqil karim wa annani abdun qadimun la yarim nazaani min alwara baaqil qadim allamahum bi annani abdul qadim. Kooku Yàllaa ko dindi ci biir nit ñi, munte bokk ak doomu aadama yi moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul te.
Kii taxaw di wax kilifa la ci ay maamam, mu ñëw ci ëttub kilifa tamit di waxtaan ci maamam Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Wolof nag dane lépp luy naan ak yuur su ñëwee ba ci doq faxas ko jot na. Te ñun Sëñ Tuubaa lan yaakaar àdduna ak alaxira. Làmb leen poos yi ngeen teral ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Nan ko teral, waaw, teral leen ko, teral leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaw.
الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen jaami Yàlla yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu fi waay féete, loolee ñoo ngi leen koy nangul te di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Ndax léegi lii mbokk mi tëje, loolu rek laa naroon wax, far Yàlla dogal itam mu wax na ko léegi nii. Suñ mbokki jullit yi nga xam ne man suñuy mbokki dëkkandoo lan nekk ba ca Ndar, jàng ba dañu réer, silwi sa démb tey doog a ñëw. Waaye nag ku Yàlla nar a dimbale ku ne da nga nangu maanaam baaxu Sëriñ Tuuba, ndax mag ña waral yëf yi bu ñuy lim itam day sori rek. Waaye nun waa Sénégal ñi ñu xam Teñ doy nu sëkk te ñu leen sagoo, te bu dul woon ak ñoom, maanaam tey ñooy yées lu Yàlla sàkk. Muy Sëriñ Tuubaa, di Alaaji Malik, Maam Ibrahima Ñas, Kuntiyu, waa Njaasaan, waa Laayeen, waa Yoof. Ñooñu bu dul woon ak ñoom tey Sénégal, ndax tubaab bi bi mu fi ñëwee Sénégal la, maanaam la samp, fu muy dem nag doog faa dem. Waaye dëkk yi di Sénégal, dëkk boo ci dem dara ayu fa ci lu ñaaw. Jigéen day taxaw di saw, yor biteelub sàngaraam ak leneen ak leneen ak leneen. Nun nag bu ñu Yàlla musalee ci loolu, ñun waa Sénégal, mag ñi ma tudd rek, ñi ma tudd ak ñi ma tuddut, dañuy wax ak ñi nga xam ne bi ñooy borom amee xel te di ko jëfandikoo rek. Kon suñu sang yi bàyyi ko Ndar te dar sañ siit yi, waaw, lem wala mango boo ko sànni woon fii, bari na ñoo xam ne bi faaw dañ ko sam, ndax dañuy xam la ca nekk. Waaw, loola rek la. Te loolee ñu def itam nag, gënuñoo gore sëñ Sidi mi ñu ko defal itam. Waaw, yaakaar naa luñ fa xew la lu ne, bu ko yëgee dana ca taxaw nu mu ci war a taxawee ci saay rek ci baatin. Yéen sang yi, ñoo leen di sant bu baax a baax. Sama jëwriñ ji fa nekk, bu fekkee nekkuma fay ñëw di àtte si wala ñu naan ma lii wala laa, mag ñu baax a fa nekk, muy yéen ñii ci ngeen bokk. Waaw, maa leen di sant, maa leen di gërëm. Waaw, du ma fi nekk lim. Ay jaami Yàlla ngeen, ay julit Yàlla ngeen, foofu daal laa mën a yem. Waaw, di sant sunu waajur yi ni boole ci Sëriñ Tuubaa itam nag. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kon sunu waajur yi ñu boole ci Sëriñ Tuubaa, muy góor gi muy jigéen ji, noo ngi leen di sant. Loola itam ñu ci dollee sant Yàlla bu baax a baax. Loolu lépp ñoom rek ña jiitu ji, suñ borom bi Yàlla na leen jéggal. Ñi fi desandi ci suñuy waajur yi jigéen ñi, suñ borom bi Yàlla na dolli seeni fan te wéral seeni cër. Ñoom ñëpp suñuy waajur lan, nooy suñ lépp. Luñ am rek Yàlla ak ñooma ñoo ko fi liggéey. Ndax sëñi daale bi muy wax itam ci njabootu Sëriñ Amar la wax, góor ak jigéen. Kon daanaka loolu jar ñu cay jaaraat. Jigéen ñi ñu Yàlla boole muy suñuy soxna, car macha Allah, ay gor lañ, ñu mën a muñ lañ. Yorogun, mënagun, waaye ñi nga ànd ak ñun ci ngor ak muñ ak Yàlla ak ma xam itam maanaam dayee Sëñ Tuubaa. Xam ne ku bokk ci Sëñ Tuubaa itam maanaam dara jomb la, ndax Sëñ Tuubaa nee noon foo fekk lu baax day noppalu, maanaam Tuubaa la jëm si. Te bu ñëwee Tuubaa balaa sedd kenn itam, gëm naa ne dina seddu njabootam. Yal na leen suñu borom bi gën a may xolub muñ, ngeen toog xaar lee di ñëw. Yéen jigéen ñu nu Yàlla booleel, liñ bëgg ci yéen, liñ yéene ci yéen, defalaguñ leen ko, waaye nag ñàkk guñ ko, te bu agsee itam incha Allah dinañ leen ko defal. Waaw, ñoo ngi sant ñi fi njëkk ba ñuy ñëw te agsee guñ itam nag. Waaw, na ngeen xam ne itam dañoo bokk ci njabootug Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na kenn ci ñun njabootug Sëñ Amar day wax na léegi année bi nga xam ne bii ci la maam Cheikh Ibrahima Fall génn àddina di 1930, ci la Sëñ Amar gënee àddina. Kon day mel ne bato dafa dem. Kon nag yéen jigéen ñi yéen Yàlla booleeg waa kër Sëñ Amar, na ngeen xam ne ay Baay Faal ngeen nekkal. Waaw, loolu na ngeen ko xam. Waaw, na ngeen ko xam bu baax a baax. Bu leen dëpp, bu leen daw, bu leen daay. Waaw, lii ñëw nag Yàlla na leen fi fekk. Waaw, te Yàlla na ngeen ko fi xaar. Waaw, loolu moom ñaari yooyu la na faaw dinaa ci wax. Waaw, loolu nag ma koy wax ñi nga xam ne bii maanaam ñoom la Yàlla dogal ñu boole nag njabootu Sëñ Amar. Waaw, moom coow li coowul mbott yi du tee gaynde naa ni ca géej wala ca nangam. Kon nag suñu borom bi yal na leen may xol bu ngeen mën a muñe. Waaw, yëf yi moom lu mu bari bari bari, kenn ku nekk yëf yi bu agsee incha Allah da nga ci jot sa wàll, te dana doy te dana neex, te koo ci bëgg a sédd da nga ko ci sédd boo ko fi xaaree. Waaw, yéen jigéen ñi Yàlla booleel, yéen moom ndewe naan boobu laa leen wax ci màggalu Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Sidi, ah, yëf yaa ngi nii, Sëñ Amar ko fi bàyyi. Kenn ku nekk ci ñun am Sëñ Amar la. Waaw, li ngeen wax itam dara du ci dañ.
Waaye nag ndokk ba nu Yàlla dimbalee ba nangoo nekk wenn say, di yëkkatandoo, di tegandoo, di maanaam di bëggandoo, di bañandoo. Bi Sëñ Amar làqoo ba léegi mi ngi bëgg a toll ci 25 at. Kenn musuma woo naan ma kaay, njabootu Sëñ Amar ñoo fi wax lii wala ñoo fi def lii, te du sama njàmbaar, sama dara doyut. Waaye nag sama ngor moom addina ak li ci biiram, billaahi ko ma ko doon jox te bëgg a jël sama ngor ma bañ. Waaw, loolu moom foofu laa nekk moom. Wallahi addina li ci biiram jaralu ma man may jaay sama ngor. Ndokk nag bi ma Yàlla boole ñi ma ko seqal mel ne man. Maa ngi sant njabootu Sëñ Amar gépp gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ki bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa nag, maanaam moom Yàlla xañu ko ñett yi. Xel mu rafet nga wax ko ñu jëfe ko. Sa doole yi bopp yaa ko moom, loo ci jël maanaam du Sëñ Siidi, du man mi mënuma koo téye ne doo fayeeku. Li nga xam ne yaa ko liggéey ba mu koy muy saw ñaq leew la doom nga yëkkati ko def ko ci Sëñ Tuubaa. Ñett yi moom Sëñ Tuubaa xañu ko kenn. Soxla nañ xel mi, soxla nañ doole ji, soxla nañ maanaam ko am kàttan te nangoo jëf. Ñoom ñi daal dinaa leen ñaanal moom. Waaye koo xam ne biir nga léegi maanaam moom tey bu la Yàlla joxee moom ay jes ne rek, maanaam moom ay mees yu guddi yooyu ak ay nangam yooyu dong nga fàtte sëñ bi. Fu la sëñ bi woowee sax du la jot. Kooku moom boobu xaalis moom du ma ko ñaanal kenn. Waaw. Wala bu Sorano xewee nga dem di baatare nangam, maanaam buñ ne ay addee Sëñ Tuubaa ngay joxe juróomi dërëm ak fukk, kooku du ma ko ñaanale milliard man, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama ci amee duma wax dëgg Yàlla loolu moom. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal, sëñ bi def ñaan. Te mbokk taalibe yi, ginnaaw màggal gi ñu tàmbali waaj gàmmu gi Njaañ Saage waa wala koy sëñ bi wootee Njaañ Saage waa.
Nga àgg ca sëñ Cheikh, àgg ca sëñ Karim, ñu jéggal la ngeen dem ci.
Na ñëpp tàllal seen loxo tey wax amiin.
Amiin, waaw.
Amiin.
Toll rek, jërëjëf.
Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Amiin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Amiin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Amiin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Amiin. Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Amiin.
من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر.
Amiin.
ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Amiin.
سلام، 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 سلام هي حتى مطلع الفجر.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Amiin.
لا نسألك رزقا، نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Amiin.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Amiin.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Amiin.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Amiin.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Amiin.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض.
Amiin.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Amiin.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Amiin.
أسبل ستوري، أصلح أموري، كثر خيوري بلا كلاي.
Amiin.
قد فك كبلا، قد بث فضلا، فالضر والله والنفع.
Amiin.
به غنينا للجنان غزوة وهناوة.
Amiin.
به لنا طاب الزمان مع قبول.
Amiin.
ماحي الرذائل، معطي الفضائل، محيي المنازل بعد العفاء.
Amiin.
وأغرنا يا ربنا بالخدمة، وأغرنا يا ربنا بالخدمة، وأغرنا يا ربنا بالخدمة.
Amiin.
للمسلمين أبدا ورحمة.
Amiin.
رحمن عاف أمة الهادي الأمين، وهب لنا ما نرتجي في كل حين.
Amiin.
رحمن عاف أمة الهادي الأمين، وهب لنا ما نرتجي في كل حين.
Amiin.
رحمن عاف أمة الهادي الأمين، وهب لنا ما نرتجي في كل حين.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Amiin.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amiin.
وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم.
Amiin.
Modou Fall, yow seedeel ma way Baay Sidi Mbàkke. Jëwriñ Modou Fall, Jëwriñ Modou Fall, Jëwriñ Modou Fall, yow seedeel ma way Sidi Mbàkke. Jëwriñ Modou Fall, Jëwriñ Modou Fall, yow seedeel ma way Baay Sidi Mbàkke. Yaay Mariam Buur Yàlla, yaay Mariam Buur Yàlla, yow seedeel ma way Baay Sidi Mbàkke. Jëwriñ Modou, Jëwriñ Baay Modou, Jëwriñ Baay Modou, Jëwriñ Baay Modou, Jëwriñ Modou, Jëwriñ Modou, Jëwriñ Modou, Baba Modou, Baba Dalabe, Baay Sidi Mbàkke, yow noo ko def yow mile, yaa Modou Fall mi, nana yaa Mariam, kuy murit jugal, jugal ta jaayu, Baay Sidi Mbàkke, yow jar na ko, kuy murit jugal, kuy murit jugal, kuy jullit jugal, kuy jullit jugal, kuy jullit jugal, Baay Sidi Mbàkke, siyaare naa ko, moo mën ci gaañi, moo jiite gaañi, liggéey jumaa ji, jébbal ko réew mi. Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, moom da lay dundal, moom du la dundal, moom da lay dundal. Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Jëwriñ Modou Fall, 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 yow seedeel ma way Baay Sidi Mbàkke, waa Ndar xam nanu, waa Ndar xam nanu, Baay Sidi Mbàkke, Sagata xam na, Baay Sidi Mbàkke, Sagata xam na, Baay Sidi Mbàkke, Ndakaaru xam na, Baay Sidi Mbàkke, Jom yoo xam na, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, waa Waalo xam na, Baay Sidi Mbàkke, waay Sidi Mbàkke, Waalo Waalo yi xam nanu Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, ñun danu réeroon, yaa nu ginde. Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, ñun danu réeroon, ñun yaa nu ginde, ñun yaa nu ginde, ñun yaa nu ginde. Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, ñun yaa nu ginde. Ana Soxna Taja, Soxna Taja, Soxna Taja, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, Baay Sidi Mbàkke, siyaare naa la, Baay Sidi Mbàkke, jël leen nu dund ak leen nu weesu, Baay Sidi Mbàkke, ñaanu dimbale, Mbàkke, ñun yaa nu dimbale, yaa nu dimbale, Baay Sidi Mbàkke, ñun yaa nu dimbale. Yàlla na la jàmmalal, danan ko xéewaleel baayu Xaasima. Baay Sidi sunu mbégte moo di la. La ilaha illallah.
Yaakaar tey ak ëllëg. Ñëwoon ci moom doon sàkku ci moom as waxtaan ci ñaari ci màggalu Tuubaa gi ñu naan ko 18 safar. Mu nekk bisab tey bi bis bu màgg. Daanaka ci suba ba léegi daal balay sax ñu ngi ci nekkoon ci lu jëm ci couvrir bis bi. Waaw, suñuy question nag ak suñuy laaj dañ koy jébbal jëwriñ Baddo moom mu yor sunu kàddu mu jàllaleel ñu ko ci sa jëmm jooju noonu.
Waaw, jërëjëf Ndour. Maanaam sëriñ bi, dongo yi daf ñuy laaj, maanaam yéen ñi nga xamante ni Yàlla sunu borom daf leen a doxale diggante ak Sëriñ Touba, bis bi nga xamante ni lépp loo xamante ni ab jullit wala képp kuy mbindaa fon bu dee tedd nga mbaalu baax lu nekk ci bis bii nga ko jëlee. Yéen ñi nga xamante ni yéenay meññeefuk Sëriñ Touba, maanaam ak bis bi fi mu toll ak li ngeen ciy daj ak ni ngeen ciy financé, loolu rek la gone yi bëggan ngeen dolli leen ci ngir ñaaxaat leen ñoom donga yi ba xam taxawaayub Sëñ Touba ak bisam bii ak fu mu toll tey jii ci yéen ak ban yëg-yëg ngeen ci am.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyun asim. Hasbuna allahu wa nihmal wakilu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu wér. Mu mel ne que question yi ngeen laaj neex naa tontu, waaye nag naqari naa tontu, ndax bala ñu ci yëkkati ay kàddu, ñun ñëpp nan bàyyi xel ne liggéeyal Serigne Touba ci boppam du doon ak njàmbaar, ndimbalul sunu boroom lay doon ci jaam bu ne. Ni nga xamee ne nangul yonante bi sallallahu taala wa sallam du ak njàmbaar, day dugg ci biir ndimbaluk sunu borom ak kattanuk sunu borom. Ba tax na bu ñuy tudd tamit di tudd Serigne Touba, ñun lii sunu yéene dëgg-dëgg ñu namoon ko sunu digganteeg Serigne Touba Xaadim Rasul mooy amaana sax ñu ni bañ a tudd sax, maanaam di ko tudd, maanaam féetewoo ci ñi nga xam ne amaana bu nee taalibe askan ak deret moo tax ñuy wax taalibe, waaye Sëñ Tuubaa moom ñëpp ay taalibe leen ci moom. Waaye doon na gën a yomb ci ñun wala mu gën a woyof ci ñun ñu ñuy tudd ci askan di bañ a tudd sëñ bi. Bu boobaa nin bëgg a doxee danañ ko gën a mën a fésal bu wér a wér. Waaye bu Yàlla dogalee tamit ci bëgg-bëggam moom Yàlla akuk nammeelam ñu ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa, bu boobaa mënuñu ca dara, fokk noonu lay demee. Waaye bu demee noonu tamit du tee li nga xam ne moo fi maye lu ne ci yoonam wi moom Sëriñ Tuubaa, maanaam muy ak taalibe, ñu tënku ca sunu, ñu tënk ca sunu bopp, tënk ca sunu njaboot. Loola waral bisub tey bi lu nu nit jox lu mu rëy rëy rëy, amaana bu suba jàllee bu nu ko laajee du nekk ak ñun. Loolee nag li ko waral mooy bisub Sëñ Bàmba bii moo dul ñëw ba jàll rek ñuy dese dara ci sunuy poos, wala ñuy defee dara, wala ñuy dese dara ci sunuy compte bancaire. Lépp la ñuy génne jox ko Sëriñ Tuubaa, ndax xam nañ ne loo ko jox balaa matum atum Yàlla mu defal la ko nu gën nanga ko ko joxe delloo la ko. Loola waral li ngeen gis ci subaak léegi ñu nekk ceeg yéen dab mbégum sëñ bi rek, ndax moo ne bisub tey bii nan ko ciy sant la Yàlla. Sant Yàlla nag maanaam bu la nit romboon te yoonam nekku ci, war naa xam ne yow ci mbégte nga nekk, war naa xam ne yow ci ay teraanga nga nekk. Loole mooy màndargaale ak cant. Moo tax dégg ngeen Baay Faal yi noonu ñu nekkee sànq tamit, gis ngeen li xew ci sama pencum maam, maanaam muy guy mbind. Gis ngeen tamit na ko kilifa yan fa fekk waxe, muy sama xalifa baay ak samay doomi baay. Dégg ngeen kàddu yin wax ak nin maanaam lan fa feeñal foofu ca guy mbind. Biñ ñëwaatee fii tamit ci sama kër bopp gi tamit kasaalika gis ngeen nii mu continuer Maanaam di demee. Te jàpp nañ ne fii ba suba ak ginnaaw suba nii lay continuer di ko demee, ndax mbirum sëñ bi moo mel noonu. Man nag li tax sëñ bi awma ci sago, am naa samay maam yu nekkoon ci keppaaram, moo leen yaral boppam ginnaaw biñ ci boolee ci biñ ci bokkee ci côté baay. Waaye ku ne dégg na sëñ Jéeri Waadaan ak Sëriñ Touba, sëñ Ahmadou Tasrif mi nga xam ne moo jur sama wajur wu jigéen, daana nettali loo xam ne ci làmmiñu sëñ Touba la koy déggee nettali ko. Ma am sens bu toll ne loolu tamit duggaat ci sama nopp. Kon ñun secret ak mbootum liggéeyal Sëriñ Touba umpalewun ñun li ci Yàlla dëxëñ ak li ci Yàlla denc. Ba tax na bisam yépp bu mu ci ñëw rek ñu woo njaboot gi, woo taalibe yi, am nuñ ci taxawee ak ñoom ngir sàkku ngërëmal Sëriñ Touba. Ndax xam na ne ngërëmal Sëriñ Touba moom ku ko am am ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla moom la nit di wut ci àddina. Nit ku xel a bokk, ndax Alxuraan dana yaa ulil albaabi. Waaw, yaatu na lool ci luñ ko mën a leerale, waaye démb ak barki démb yëpp ñu ngi ci lu mel nii, te it njaboot gaa ngi toog tamit di xaar. Waaye liñ leen mën a tënkal ci gàttal, secret bi nekk ci liggéeyal Sëriñ Touba, képp ku ko xamoon, ñaq wu la Yàlla jox ci àdduna da nga koy liggéeyal Sëriñ Touba. Xam duñ ne xam nañ lépp nag, waaye xam nañ ci as tuuti. Moo waral ci lañ fas ni aw ba keroog ñu koy fekk. Yàlla na yeex ak taalibe yëpp. Waaye nag maa ngi xamal àdduna ni liggéeyal Sëriñ Touba bii ñuy def, ñun de sant nañ ci Yàlla lool. Waaye nag danaa xamal àdduna bi yëpp ne Sëñ Touba boole na ma ak ay jàmbaar yoo xam ne lottuma benn yoon ci liggéey Sëñ Touba bi ma ne, jaaxle wu ma benn yoon tamit ci liggéey Sëñ Touba bi ma ne, ndax jàmbaar yi ma Sëriñ Touba booleel, ku ci taxaw sama kanam rek, bët bi may xool ci yow bët bu sori la, ndax ak bëggam, ndaxuk pas-pasam, ndaxuk jàppam, ndaxuk doxalinam, muy ñëpp nag, di ko féete Dakar, di fa ko féete Ndar, di ko féete Ngaay, di ko féete Thiès, di ki ña féete Kajoor, fa sama taalibe nekk may buntam ci Sëriñ Touba. Su ma nee lii laa bëgg, duñ xaar sax kàddu gi daanu. Kon jàmbaar yooyu ak ñayu xare yooyu tamit, léeg-léeg damay bëgg, te la may bëgg dama ciy xeeb sama bopp, ma leen di kalaameeg Sëriñ Touba, waaw, di leen kalaameeg samay maam, te xam naa ne su ma leen kalaamee danaa am lu ma lay, ndax heure bu ma geesoo mën naa ne lii ak lii ak lii moo tax ma kalaame la ak donga yi. Kon mënumaa wax te daaneel te du ma tudd njaboot gi.
Li la fi sa maam bàyyil Sëriñ Touba, li may yi bari bari dafa fekk mu laytaay yërmande. Ñu gis ni sëtub Seex Omar Fuutiyu Taal moo jëlan turu màgg toftal ko ci sa jëmm, muy Julde Ba, tuddale avocat de la vérité pour l'unicité de Bamba, maanaam jaam bi nga xamante ni yaay layal bu ëllëgee jaami Yàlla yi nga xam ñoo tënku woon ci buumuk Sëriñ Touba gi. Nga wëlbatiku woowaat nu ci jeneen yërmande, muy bëggante, soppante, wóolonte tey dimbalante, ni nanu dund ci Bamba, dee ci Bamba, dekki ci Bamba. Maanaam ñetti slogan yooyu bëggan nañ nga dimbali nu ci Mbàkke, am lenn loo nu ci musal, ndax xam nañ ni sax lépp mënta leere fii ci kaw suuf.
Waaw, soldaar bi, wax nga dëgg. Première question bi nga wax mooy avocat de la vérité pour l'unicité de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sama taalibe boobu nga wax muy Mouhamadou Julde Ba, nekkoon ca daara université bu Ndar, moom moo ma jox tur woowu ba léegi mu law ci taalibe yëpp. Waaye moom da di jàngkatu nasaraan, su àndeek yow ngeen ànd di dox, day xool say fee ak say gestes yi ngay def. Xam naa dem ba loolu ñëw ci xelam nag, mu wax ko, waaye amaana dongo yi dañ koo xool mu dëppook sunu doxin, tur wa neex leen lool. Waaye loolu li ma leen ci bëgg a xamal rek mooy ndokk Yàlla.
Ndax ñun ñi sant Mbàkke ci àdduna, sunu Yàlla nattoon ñun ñëpp tamit ñu doon ay avocat, mu doon sunu métier, suñ ko xamee suñ ko xamut, ku nu solo robu avocat te du Sëriñ Tuubaa, ngor des na ci ñun. Waaw, waaw, waaw. Ñun sunu robu avocat kenn rek lañ ko war a solal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax ñun tey ku ci jógoon bëgg a sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mënoo koo sant ci dara loo xam ne du moom moo la ko defal ba pare. Loo xool ci sa bopp nag, loo xool moom ba war koo sante, moo ko fa def. Soo solo yére bu rafet ba xool ci sa bopp, yére bii ma sol tey xawma lum jar, ñëwuma, dàll yooyu ci tege xawma lum jar, maanaam defaruma. Kër gi ma ne xawma lum jar, defaruma. Oto bi may war xawma lum jar, defaruma. Foo doon dem ci àdduna, béy ya la fay yóbbu xamoo lu muy jar, daggoo béy, rangoo, demoo ci naaj, demoo fenn. Soo dees gor nag, ki la defal lii lépp, sa xel war naa dem ci moom. Ñun ki ñu defal loolu mooy Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul. Loola waral tamit ñun léeg-léeg suñ tëddee ba guddi ñu am suñuy woy yu ñaw ci moom, wala suñuy xalaat yu ñaw ci moom, joyal ko jëmale ko ci moom. Moo waral tur woowu sama taalibe boobu wax ko, dongo yi téye ko. Ñaareel bi, bëggante, soppante, wóolonte te yërëmante. Sunu Borom dafa wax Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam: "Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina." Dama laa yónni ci mbindaa fon yi, maanaam ndax yërmande. Te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa moo donn yonent bi xarfan bi xarfin. Waaw, Sëriñ Tuubaa dafa copier yonent bi, copier collé. Waaw, donn googu mu donn yonent bi nag, da doon ko bëggale moom Sëriñ Tuubaa lépp lu yonent bi bëgg, da doon ko bañ la lépp lu mu bañ. Doon féete yonent bi tamit fa yonent bi féete woon boroomam, ci wekk ko ak di ko liggéeyal, ak xam ne moo fi jiitu mooy mujj. Sëriñ Tuubaa féete foofu yonent bi, xam ne mooy ngën gi mbindeef, mooy yonent bi Yàlla bi mu yónni, diine moo wér, alxuraan moo dib téeréem. Te yii yépp nag daa dugg ci biir maanaam rahmatan, yërmande. Kon buñ dee woote, àdduna bi daw wut suñu, ndaw ñu daw wut suñu, dinañ leen dugal ci seen biiru nopp ak seen biiru xol. Na ngeen di bëggante, na ngeen di fonkante, na ngeen di jàppante, na ngeen di wóolonte, te Yàlla rek a tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñetteelu question bi muy dund ci Bàmba, dee ci Bàmba, dekk ci Bàmba. Loolu pour mu woyof ci dégg-dégg, ndax am na prix moo xam ne soo ko waxoon tey da ngay sonal ña ngi koy wax, waaye du tax mu leer fi ñoom. Waaye am na prix moo xam ne man nga leen koo wax mu woyof ci ñoom te dinañ ko mën a dégg. Moo di ñun ak sunu mbooloo, bu ñuy dund ci àdduna, danoo bëgg a ànd ak Sëriñ Bàmba. Bu nu faatoo, danoo bëgg a ànd ak Sëñ Bàmba. Bu nu dekkee, danoo bëgg a ànd ak Sëñ Bàmba. Te ñetti bërëb yi la Yàlla sàkk: dund, faatu, dekki. Loolu mooy li waral slogan dund ci Bàmba, dee ci Bàmba, dekk ci Bàmba. Jërëjëf waa.
Waa, kon mu mel ni kii nga xamante ni moom lañ jàkkaar looloon, buñ ñu baalee tuuti rek ñu génne tuuti ci biologie am, comme niñ ko waxee woon ci bëccëg. Maanaam jàmbaari lislaam la, ku nu fàggu téef la, ndax maamam Sëriñ Jéeri Waadaan yaakaar nañ ni jël na ñaari doomam joxoon Sëriñ Touba ngir di ci fàggu rek lu sant Mbàkke. Waaye mel na ni ca doom ja mbaa sët ba cëlëb sët feeña sant Mbàkke, muy Sëriñ Sidi mii toog tey. Sëriñ Sidi mii toog nag, boo xoolee ci askanu Mbàkke, bete bete la ca, ndax it Sëriñ Sidi Mbàkke la, Sëriñ Amar, Sëriñ Baara, Xaadimu Rasuul, Sëñ Mor Anta Sali, Sëriñ Sidi, Sëriñ Amar, Sëriñ Sidi, Sëriñ Amar, Soxna Indu, Sëriñ Cheikh Coro, Sëriñ Mor Anta Sali. Boo delsiwaatee ci wetuk Sëriñ Jéeri gi nga xamante ni ci la bokkit, da nga naan Mamma Faajama mi sancoon Muslaaj moo meññ Sëriñ Jéeri, mu meññ Sëriñ Ama Tasrif, mu meññ Soxna Bintu mi nu ko indil. Boo xoolee waatee tamit ci wàllu kër ndeyam, ci wetuk yaayam, da nga naa Sëriñ Mamma Faajama ay juru Maam Birahim, Maam Birahim di way juru soxna Mati Mbaalo, soxna Mati Mbaalo di way juru soxna Bintu Sugu. Mu mel ni kon ci ñaari càllale yooyu, fenn foo ci dugg, baayam dafay ndeyam, ndeyam di ndijaayam. Kon loolu muy faral di wax naa bank ak tàllal, saa bu ma soobee lu ma ci neex def ko te kenn du ko dindi, donn na ko. Ndax dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko, du ku nuy xam, ndax waxan na ni ñettama xam te bala ñu maa wax muy yomal xiyaam, muy Yàlla mi ko bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Jaara. Waaye ci mbindeef muy dox ci kaw suuf bu aman ku ko ci xam, sëriñ Jéeri la ñuy wax. Ndax koo xamante ni dinañu miin ci làmmiñu sëriñ bi ñuy wax ni ay giléem ñoo daan sëf dundu bisam di ko sippi ci ay daaraam mu di ko tasaare. Kooku kon ku mu topp, sunu borom defan na ci moom la mu waroon a def ci moom. Waaye ba ko sëriñ bi Yàlla wonee sëriñ bi mu namm ko wuy ji, 5 at la ko waajal. Lu mu am muy góor mu tudde Sëriñ Touba, bu dee jigéen mu ni soxna Jaara. Te naa sama sëriñ wooteegul, bu wootee nii lay tudd, way jur wa nii lay tudd. Su ma demee ci moom it, lib liir di am ci biirum ndeyam gane jamono, moom laay am ca moom. Su ma wàccee mu delloo si ma waadaan, jàppe leen ko sëriñub àdduna te xam ne àllaaxira amu fa dara. Waaye su ma yóbbu Tuubaa nag ca dëkkam ban gën a fonk, na ngeen jàpp ni kooku sëriñub àdduna ak àllaaxira la. Kon kun doon xam sëñ Tuubaa, mën nañoo wax ni maamam sëriñ Jéeri xam na sëñ Tuubaa. Mu delluwaat nag yaroo ci kippaari mag ñoo xamante ni yaakaar naa yi daanan tëdd ba guddi fëggi bunt suñu borom, wax ak ñoom, jël ca lanu soxla, delloo siwaat ko. Dégg naa ci kàddoom léegi, interviewé ngeen ko, ku ci mel ni ambassadeur borom xaas bii tey nekk ci diggu Ndar, wax na ni li ci moom mënu koo argumenté, li muy yëg mënu koo argumenté, lu nu jëf la ci moom. Te donte ki bokk na ci ñi mbëkk a fëgg ci bunt bi ci saayir, ndax duggug sëriñ bi Ndar ci la ko way juróom jëlan joxe ko hàddiya. Li ko dal nag ci sëriñ bi moo dalan sëriñ bi way juróom ci baayam, ndax soxna Bintu mii ko meññ hàddiya lañ ko joxe woon, aj ko ci mokkaluk alxuraanuk jëmmi sëriñ bi. Kon nañu xam ni kii nu àndal fàggu téefuk sunu borom la. Te it wax naa ko ni këruk sëriñ goo fi dugg, seen bàyyee fa bàyyi koo yekkal la ay taalibe, waaye maaseeg say dong ñi ëpp la ci at, sëriñ Sidi la ko Yàlla jagleel ci jamono ji, ku mu neex ak ku mu naqari. Kon jëwriñ Nooru, loolu ngay wax naa mooy sëriñ Touba, sikkuwul, du lu nuy làmbatu, lu nu daj la, lu nu fàng la, jarul jeex. Kon nag dañuy wàcce foofu rek te xam ne bis yi nu dëgmal ci kanam yaatu na, bari na, te géej nag loo ci tànqe dalay doon. Te waxtaan ci Sëriñ Touba naan koy yokk mar la, kon loo ci góoxe na la doy. Waxtaan nag bu dee mujj ci cëy da nga ko koy doore. Jërëjëfati Sëriñ Touba.